La ilaha illallah, la ilaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki julliti, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, mbokki Baytil Mamour. Sant Yàlla tabaraka wa taala mi ñu may ñu fekkee waat suñu dars tey ci téere bu am solo bii di Al Axdari. Di ñaan Yàlla lépp luñ tàmbali ci lu baax mu may ñu ñu àggali ko te mu nangul ñu ko ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war a ñëw tey nag ci buntu buy jàngale ci wàllu tiim. Dars bi passé waxoon nañu sangu set ak asbaab yi, mooy yi koy waral, ak faraid bi mooy farata yi, ak fadail yi ngëneel yi, ak sunan yi ak sunna yi. Ñu war a ñëw tey nag ci buntu bu am solo ci lislaam muy tiim. Nga xam ne aay bi Yàlla jàngale njàpp ci la jàngale tiim. Moom tiim nekk koo xam ne dafay dagan ñeel képp ku am ngànt jëfandikoo ndox. Ngànt jëfandikoo ndox nag mun na nekk ndox moo ñàkk, ut nga ut amuloo. Mun na nekk da nga feebar, boo laalee ndox sa feebar yéex a wér wala yokku gën a feebar. Mun na nekk feebaroo sax, waaye boo jëfandikoo ndox dafay yee sa feebar. Loolu yépp ay ngànt la yoo xam ne dafay tax nit ki mun a tiim. Mën na nekk itam nga nekk ci tukki, boo jàppoo ndox bi nga yor doo am loo naan te sa bakkan mun na ci des. Yooyu yëpp ay ngànt la pour nit ki mën a jëfandikoo lii di tiim. Tiim nag ñu profité ci occasion bi signalé waale benn mbir moo xam ne ñu ngi koy seetlu ci suñu jumaa yi wala ci suñu jàkka yi wala ci yenn zaawiya yi. Léegoo léeg da ngay gis nit koo xam ne dafa ñëw ci jumaa ji wala ci jàkka ji, waaye ci kaw basan yi lay tiime wala ci kaw moquette yi lay tiimee, wala moom sijaada bi mu indiwaale ci loolu lay tiim, ñii di tiim ci kaw miir yi, ñii di tiim ci poto jumaa ji. Loolu yëpp lu mot a moytu la, ndax daganut. Nit ki dafa war a tiim ci yi nga xam ne lislaam may na ko mu tiimee ko ci. Yooyu dina ñëw ci biir darsu bi incha allah. Waaye war nañu góorgóorlu ba jumaa yépp ak jàkka yi ak zaawe yépp ak bépp bërëb bu mbooloo di daje di jaamu Yàlla, ñu fexe am fa ay xeeru tiim. Su ko defee képp ku am ngantal laal ndox, boo ñëwee di nga am foo tiimee. Borom téere bi nag di Cheikh Abdourahman Al Akhdari dañu jàngal buntu bu am solo muy faslun fi tayammumi, buntu buy jàngale ci wàlli tiim. Mu ne wa tayammumul musaafiru, sañ na tiim aji tukki ji, fii xayri masiyatin, ci tukki boo xam ne du tukki mooy Yàlla. Maanaam bu dee da tukki, da ngay tukki te su tukki du tukki mooy Yàlla, may nañ la nga tiim. Waaye nag bu fekkee am nga ndox, mun nga jàpp, yàqalu la dara, nga jàpp mooy li gën. Tekkiwut ni kuy tukki rek da nga war a tiim, déedéet. Kuy tukki am na yenn opportunité yi nga xam ne, yenn oyofal yoo xam ne dina la ñeel, waaye nag tekkiwut da ngay yaafus yow it nga am ndox mu bari ba pare denc ndox bi dem di tiim. Boo munee jàpp te yàqalu la dara nga def ko. Li mu wax ni itam tukki boo xam ne du tukkib mooy Yàlla, lu mot a leeral la, ndax même bu dee nit ki dafay tukki tukkib mooy Yàlla te am na ngàntay laal ndox wala amul ndox bu mu jëfandikoo, su boobaa itam dafay tiim mu julli. Ndax tukki mooy Yàlla nag léegoo léeg dina jaaxal ñu bari buñ ko déggee, waaye tukki mooy Yàlla bokk na ci nit dagg jugee Dakar dagg billet ba pare pour fecc, pour dem fekkee ay caaxaan, yooyu yëpp ci tukki mooy Yàlla la. Léegi nag nit ki moo xam dafay tukki tukkib mooy Yàlla wala tukkib jaamu Yàlla yëpp, bu amee ngàntab laal ndox mun na tiim su boobaa. Waaye ne damay tukki tukkib mooy Yàlla, aw ma droit tiim ba du julli, déedéet, loolu kenn du ko dem, ndax innal xasanaat yuzhibna sayyiaati, yu rafet yi mooy yóbbu yu ñaaw yi. Léegoo léeg rëcc rëccee yu ndaw yi ngay def si jaamu Yàlla la la Yàlla di yërëmee, di la ci génnee ndànk-ndànk. Moom la wax ni wata yamumul musaafiru, sañ naa tiim aji tukki ji, fii xayri masiyatin, ci tukki boo xam ne du tukki mooy Yàlla. Wala maridu, sañ naa tiim itam aji feebar ji.
Li faridatin, ci jullib farata, aw naafilatin, wala ci jullib naafila. Ku feebar moom mooy ku am ngànt laal ndox, mun na julli, mun na tiim julli farata, mun na tiim naafila. Mu ne wata yammamu saxiixu, sañ na tiim itam aji wér ji, koo xam ne feebarut, dafa wér péng, sañ na tiim lil faraidi, ci julli farata, ida xaafa xurujal waqt, ida xaafa xuruja waqtiha, bu ragalee génn waxtu bi. Koo xam ne dafa wér, du ko feebar, waaye ragal na ni bu noree jàpp waxtu bi dafay génn. Su boobaa maanaam buñ waxee génn waxtu bi nag, du doon waxtu muxtaar bi, du doon daruriya bi, ndax waxtu bi dafay am boo xam ne ci la ñu taamu, am boo xam ne ko am ngànt may nañ ko mu julli ci. Waaye nag ñaari waxtu yooyu yëpp bu noree génn, nga xam ne boo noree jàpp wala sangu waxtu bi daf lay rëcc, su boobaa may nañ la nga tiim, comme tiim moo gën a gaaw, nga daal di julli waxtu bi balaa waxtu bi di la rëcc. Ndax julli waxtu ci waxtoom dafa am solo lool. Am na xadis boo xam ne yéen dafay wax ni sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg mooy bañ a julli waxtu ci waxtu, mooy sàgganee ko. Waxaat ci beneen riwaaya, jëf yi gën a baax mooy nga julli waxtu ci waxtoom, julli bu ne nga julli ko ci waxtum. Borom téere bi nag ne wata yammamu saxiixu, sañ naa tiim aji wér ji lil faraidi, ci jullik farata, ida xaafa xuruja waqtiha, bu ragalee génn waxtu bi. Waaye tekkiwut ni nit dafay toog di naan ataaya wala di seetaan télé ba heure bu ko neex ne xaaral bu ma noree ti jàpp dafay génn waxtu bi, déedéet. Koo xam dafa amoon ngànt moom lañ gën a may lii pour nit ñi bañ ci sukkandiku rek di sàggan. Mu ne wala yatayammamu, sañu tiim alxaadiru, aji teew ji, asaxiixu, te ànd ak wér, li naafilatin, ci jullik naafila. Koo xam ne tukki woo, feebaroo, dara dalu la, toog nii rek, sañuloo tiim di julli naafila. Wala jumatin, sañut itam tiim julli juma. Koo xam ne tukkiwut, feebarut, sañu tiim julli naafila, sañu tiim julli juma. Wala janazatin, sañu tiim itam di jullee néew, illa ida taayyanat, ndere mu ràññeeku, alayhi, ci moom, aljanazatu, néew bi. Mbokk yi, lan mooy néew bu ràññeeku ci nit? Néew bu ràññeeku ci nit mooy mbooloo mépp daje nañu, néew baa ngi nii ñu tëral ko, mbooloo mi yépp kenn amul njàpp, wala ñi am njàpp kenn mënu ko jullee, kenn mënul jullee néew foofu, yow rek yaa ko fu mën a jullee te yow amuloo njàpp. Su boobaa sañ nga tiim nga jullee ko. Wala ndox dafa manqué, buñ noree jëli ndox dafa sori, balaa ñuy ñëw dana fekk néew bi yàqu wala mu am xet, su boobaa sañ nga tiim nga jullee ko. Waaye nag bu fekkee am na keneen kooku mën a jullee te am njàpp wala te mën a laal ndox, su boobaa yow kooku moo lay gën a yell ci yow mi am tiim. Kii jàpp mooy gën a yell jullee néew bi ci yow mi am tiim. Kon daal bu pexe amut ci lañ lay autoriser nga tiim jullee néew boobu. Lu mat a bàyyi xel la. Mu ñëw nag ci li mu wax ni itam nit ki sañu tiim julli jumaa mooy nit koo xam ne amuloo benn ngànt ci laal ndox, waaye daal ragal nga boo noree jàpp wala boo noree def leneen jumaa bi daf lay raw. Su boobaa yow waruloo profité tiim pour fekkee jumaa, da ngay bàyyi ñu julli jumaa nga jàpp nga julli tisbaar, yow su boobaa noonu ngay def. Mu ñëw ci faratay tiim, mu ne wa faraidu tayammumi, amma faratay tiim an niyatu mooy nga yéene. Yéene nag jëfi xol la, ngay yéene sa xol maa ngi tiim pour uutee ko njàpp. Wa saidu taahiri, ak pàkk bu laab, ginnaaw boo yéenee da ngay am pàkk bu laab foo mën a tiimee. Wa masxul wajhi, ak nga masaa sa xar kanam, mooy nga jël sa loxo nga dawal ko ci sa xar kanam, loolu itam ci faratay la bokk. Wa masxul yadayni ilal ku'ayni, ak nga masaa sa ñaari loxo yi ba ci tikku jara bi, mooy ba ci poignet bi. Moom contraire bi jàpp la, jàpp bu fekkoon la sa loxo ba ci conc bi mooy farata, waaye tiim sa loxo ba ci tikku jara bi, poignet bi, loolu mooy farata. Sa loxo bu dee ci tiim la ba ci conc bi sunna lay nekk, du doon farata. Borom téere bi nag faratay tiim mooy anniyatu, nga yéene, wa saidu taahiri, nga am pàkk bu laab, wa masxul wajhi, nga masaa sa xar kanam, Wa masxul yadayni ilal ku'ayni, nga masaa sa ñaari loxo ba ci tikku jara gi. Wa darbatil ula wala wa darbatul ardi al ula, noonu la téere bi bind. Wa darbatul ardi al ula, nga dóor sa loxo ci dóorin bu njëkk bi, maanaam tegin bu njëkk bi ngay teg sa loxo ci suuf, loolu itam ci farata yi la bokk. Wal fawru ak gaaw, wa duxulul waqti ak dugg ak waxtu bi, wattisaaluhu bi solaati ak nga jokkale ko ak julli bi, mooy da ngay pare tiim rek nga daal di julli. Lim la bëgg a jàngal foofu, xam nga booy tiim da ngay teg sa loxo ñaari yoon ci suuf si, waaye tegin bu njëkk bi mooy farata, teginu ñaareel bi du farata, bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bañ ko def. Moom la lay wax noonu, wa darbatul ardil ula. Wal fawru nag mooy nga gaaw, maanaam boo paree ci teg sa loxo rek nga fëgg sa loxo tuuti balaa ngay am lu la gaañ, nga masaa sa xar kanam, boo paree tegaat ci suuf fëggaat nga raay say loxo. Wa duxulul waqti mooy nga xaar ba waxtu bi dugg nga door a tiim. Xam nga jàpp mun nga jàpp lu yàgg, te loolu sax moo gën ci jàpp, mooy nga jàpp xaar waxtu bi. Waaye bu dee tiim nag doo jàpp di xaar waxtu, da ngay xaar ba waxtu bi jot ba desul la lu dul julli nga tiim daal di julli, ndax dafa bokk ci farata yi nga jokkalante ko ak julli bi. Wattu saaluhu bi solaati, nga joftalante ko ak julli bi. Dafa wax julli rek, waaye même bu fekkoon ne nga am ngàntay laal ndox nga bëggoon jàng alquran, su boobaa da ngay tiim dugg ci commencé jàng, waaye doo tiim dem wëri ba heure bu la neex, wala nga dem def lenn ba mu soob la nga ñëw, kenn du ko def. Wala nga tiim dem doxi ba heure bu la neex door ñëw julli, loolu kenn du ko def. Tiim da nga koy jokkale ak li tax nga def ko, moo xam tawaaf la, maanaam bu dee tawaafu naafila pas aj farata, waaye bu dee tawaafu naafila nga am ngàntey laal ndox da ngay tiim rek commencé. Bu dee jàng alquran da ngay tiim rek commencé, bu dee julli da ngay tiim rek commencé, waaye kenn du tiim di doxi ba mu yàgg door a ñëw. Mu ne bu waxee nag as-saidu tahiri, moom la lay jàngal lii. Mu ne wa saidu, bu ñu waxee pàkk nag, huwa turaabu mooy suuf, suuf la ci jublu. Kon nga déggee ci ni tiim ci suuf moo gën. Wa tuubu, puub buñ ko waxee mooy ban yooyu léegoo-léeg dëkk kaw yi arab yu njëkkee dañ ko daan def, jël ban jaxase ko, ñenn nañ def ci tuuti neefere nag sax tabax ci miir, mooy néegu ñax yooyu ngeen di faral di gis, xeetu miir yooyu la lay wax. Wala ban rek, ban bu wow nit mun na ci tiim. Wal xajaru ak xeer. Xeer nag buñ ko waxee du xeer bu ñu peinture, du karo, du xeer bu ñu móol ci ciment, waaye xeer boo xam ne noonu la ko Yàlla bindee, comme xeeru géej ak yu demee noonu. Wa salju ak neige wala glace, ñii firee nañ ko neige, ñii firee ko glace. Bu dee neige bi la liñ ci xanaa dëkk tubaab bi léegoo-léeg di nga gis glace bi dafay wàcc wàcc ba yow boo buggee gis suuf da lay të, maanaam lépp neige bi rek ngay gis. Bu heure jàpp jotee fekkee yow tiim nga bëgg a def wala mooy sa farata, mën nga tiim ci kaw neige yooyu. Wala bërëb boo xam ne suuf si yëpp xorom dafa tegu ci kawam, mën nga tiim ci kaw xorom boobu nga daal di julli, dafay baax. Wala xadu xaadu ak ban buy rembi rembi, ban buy rembi rembi itam nit mun na ci tiim. Kon nga déggee ci ni ak puub ban bu wow ak xadu xaadu ban bu tooy yépp nit ki mun na ci tiim. Ban bu tooy nag nee nañu boo ci tiim da ngay teg sa loxo nga ëf ko tuuti ba loxo yi xaw a fendi, nga raay ko sa xar kanam, mooy li gën. Wa naxwu zalika ak lu mel noonu, maanaam yim la jox nii suuf ak ban bu wow, xeer, glace wala neige wala xorom ak ban buy tooy yu mel noonu yépp mun na tiim. Côté bii nag téere bii di al Ashmawi nga xam ne Mawlaaya Seydi Cheikh Babacar Diop mu ngi koy jàngale ci kër gi, moo gën a yaatal ci côté boobu ak yeneen comme lu mel ni yeneen téere daal ñoo ci gën a yaatal ci al Axdari yi, moom yaatalu ci noonu. Waaye wax nañ ni sax maanaam xanjar wala xeer matière première yooyu yëpp feek ñu ngi ci seen cosaan, loxo doomi aadama sempeegu ko bañ commencé jënd ak jaay, su boobaa dina mën a tiim. Al Ashmawi yi moo gën a yaatal ci buntu boobu. Léegi nag comme wax na la yi mën a tiim mooy yëma lim nii: suuf, ban bu tooy, ban bu wow, xeer boo xam ne loxo doomi aadama soppi ko ak glace, yii mun a tiim. Mu lay tere nag yi nga xam ne munta tiim. Moo tax mu wax la ni wala yajuuzu du dagan, maanaam du dagan nga tiimee la bëgg a wax. Wala yajuuzu du dagan nga tiimee ko bil jisil matbuuxi Ci laso buñ togg, laso buñ togg kenn mënu ci tiim ndax loxo doomi aadama soppi na ko. Wal xasiiri ak basan, basan kenn mënu ci tiim, nga déggee ci tamit moquette ak sijaada yi kenn mënu ci tiim. Wal xasabi ak bant, bant, garab, xob kenn mënu ci tiim. Wal xashiishi ak ñax, ñax itam kenn mënu ci tiim. Wa naxwihi ak lépp lu mel noonu kenn mënu ci tiim. Laso buñ togg, karo, miir bu ñu peinture, xeer bu ñu defaree ciment, loolu yépp kenn mënu ci tiim, daganut. Mu ne waru xisa jàppandalal nañu, mooy yombalal nañu lil maridi ñeel aji feebar fi xaayitul xajari ci miiruk doj wala matbuuxi ak wala wat bi ak miiruk ban, in lam yajid bu fekkee amut mu naawilan aji jottali ko xayruhu kutut moom. Lim la bëgg a jàngal foofu mooy koo xam ne dafa feebar, xam nga dañ la wax ni miir kenn mënu ci tiim, waaye koo xam ne dafa feebar ba mënul déplacé wala mënut laal ndox te amul kenn ku koy jottali xeeru tiim wala loo xam ne daal dagan na mu tiimee ko, fekk benn miir rek moo ko jege, boobu rek la ci mën a tiim. Su boobaa même bu dee miir bi dafa am, dañ ko tabax, miiru tabax la, mooy loxo doomi aadama dugg na ci, comme moom dafa feebar may nañ ko mu jàpp mu tiim ci miir boobu mu daal di julli. Waaye nag wax nañ ni su tiimee njëkk muy julli mu gis koy jottalil ndox wala njëkk muy julli mu gis koy jottalil xeeru tiim, su boobaa tiimam boobu dafay yàqu, dafay wax kële pour na ko jottalil xeer mu tiim ci xeeru tiim boobu wala mu jox ko ndox mu jàpp bu dee mun na laal ndox. Moom la lay wax ni waru xisa yombalal nañu lil maridi ci ku feebar fii xaayatil xajari ci tabaxu doj wat bi ak ban, mooy bu ñu soppi wala ban bu ñu soppi rek boo xam ne loxo doomi aadama dugg na ci la bëgg a wax. Illam yajid mu naawilan bu fekkee amul aj jottali xayru kutut moom. Yàlla na nu Yàlla may dégg diine ni ko yent bi ñaan loon Ibnu Abbas radiallahu anhuma. Yàlla may ñu njub, njubu zahir ak baatin. Lépp lu ci jub rek ñu ngi koy gërëmee Yàlla te xam ne mbaaxam la. Lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu mbokk yi, xam ne suñu gàtt àlluwe la. Incha allahu rabbi ñu yemaale fii ba beneen darsu bii di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah, la ilaha.